Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi tahabi wa tuhrizi. Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi tahabi wa tuhrizi taasumi. Laylatu mawlidi nabi.
Dañuy sant Yàlla bu baax, ndax ku bëgg dara ci Cheikh Ibra ngay ñëw. Dañoo dajaloo dëkk fi moom ne ko Fall, ku bëgg dara ngay def? Mu ne ku bëgg dara da ngay dem fa dara ne nga def fa dara. Waaye fii de am nañ ilmul yaqiin ci kër sëñ Modou Moustapha gii dara ci kër sëñ Saliou Fall, ndax ni ku am dara ci maamam ko jëlee. Ba mu wooyee Mbàkke Mbàkke yëpp la woo yoonu murid yëpp leen kaay wax leen li fi may dara, dañu wax leen li fi ne Ceerno rek laa jox sañ-sañ ak aqiiqa boo jaar leen. Mbàkke Buso moo leen jox aqiiqa mu téye ko ci kay mënumbe ñu jox ko ñu jox ko aqiiqa. Cheikh Anta jox ko sañ-sañ. Cheikh mu ne ko Fall yow loo yor? Mu ne ko man maay jaam bi Yàlla gërëm, Yàlla bi Yàlla gërëm na ko fa neex lay jaar suñu borom. Tey jii loolu la Serigne Saliou Fall def tey, maanaam fi mu jaar dañoo jaar sax nañ nit ñi xam ni maanaam ay taalibeem ñooy gàncaram, ay taalibeem ñooy jiibaam. Boo lamboon jiibaam ay taalibeem nga ci fekk. Barke Cheikh Fall day jànkoonteeg coono yu métti, du nelu guddi gi ñaanal ci ay taalibeem tawfeex, jàmm, xéewal, tawfeex ak xéewal. Waaw, kon nit ñëpp wax sax Saliou Fall Yàlla fi yàgg, ndax ak yàggam fi mooy saxal fi lu baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen teewal tey fii ci Liberté 6 ci kër Serigne Saliou Fall. Waaye wala ñuy tàmbale waxtaan bi, maa ngi nuyu sama naataango soxna Maymuna mi nga xam ne moom moo ñu teewal fee ci Parcelles Assainies unité 21, kër Serigne Galas, di taaw ci Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhla, waa Ibn Serigne Fallou. Kon ku xool mbir mi xam ne du hasard, mbir mi baatin la, ndax ku nekk xam na diggante Serigne Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom la dippee sorol bu mag ba sa Touba. Kon tey mbégte la pour waa Mbectemi TV ñu ñëw teew fii ci ëttu terrain Liberté 6, kër maam Saliou Fall borom Lambinaas, ñëw xool nu mu teew màggalee guddi gu tedd gi ñi màggalee sang bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj sa taxawaay ci guddi gu sell gi nii.
Ah, ñu ngi leen di sant bu baax yéen borom média yi, ndax li ngeen di def actuellement dafa am solo, l'information et la communication. Guddi gi nag dañ koo waajal, ndax si vous suivez la presse, l'information, man def naa barki démb rek ci journal bi lu ma tudde la générosité, le sceau du prophète, noonu laa ko tudde, di ci jublu wax qualité sallallahu alayhi wa salaam bi ñëpp war a xam, muy générosité. Noonu lañu waajale guddi gi. Guddi gi tam ren suñu thème bi ñu ngi ko teg ci générosité. Diplôme yi ngeen gis yëpp, référence yëpp ci générosité la rek. Générosité nag ça couvre tout. Jëf jëf ju baax, ñun daal loolu lañ gisee guddi gi, jëf ci lu baax ngir sallallahu alayhi wa salaam.
Léegi sëñ bi, dafa am loo xam ne dañ ko seetlu, njàngat mu ñu amal, maanaam gis nañ sa taxawaay ci liggéeyu Massalikul Jinaan bi depuis pose première pierre bi ba ci inauguration bi.
Danoo woote ngir sëñ bi, ku nekk joxe 1000 francs, 2000 ba 22 milliards yi mat. Loolu mooy Masalik. Di remercier nag ki ko manager, muy màkk yu kan màkk yu fay mi ko sëñ bi jox, ñaanal ko ba mu dox ko. Il mérite ce témoignage.
Ñu ngi lay jërëjëfal sëñ bi.
Soo waxee ci générosité, ñun ci li ñu fekkee, fekk nañ la maanaam ci générosité boobu, bu fekkee say taalibe defal nañ la ko, yow tamit maanaam nga taxawoo ko say taalibe. Ñu ngi lay fekk yaa ngi décorer say taalibe, maanaam ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi la koy defal, maanaam lu jëm ci yoonu murit, jëm ci yoonu lislaam. Léegi ñu bëggoon rek, sëñ bi, nga tënkal ñu sa diggante ak taalibe yi ak seen taxawaay tey ci bés bii nii, maanaam sa projet yi nga am ci jeunes yi, dénkaane yi nga am, njëriñu guddi gi ak yan projet nga am daal ak jeunesse bi.
D'abord, pour ngërëmu guddi gi moom, ñoom dox nañ ko te yoo tey alxuraan, xasida, fekk ngeen mi ni tëj kaamir bi, kooku mooy ak sikar si. Samay rapport ak taalibe yi nag, di tubaab di wax revalorisation des ressources humaines, man loolu laa gëm. Cheikh Ibra, son diplôme, xam nga lan la? Revaloriser les ressources humaines. C'est très vaste, waaye ñi Cheikh Ibra defar rek moo am solo. Man loolu mooy sama dox, fexe ba taalibe yi ñu xam ne ku nekk mën na tekki boppam, ku nekk rek su góorgóorloo am dara. Xaj na nag fokk mu wax la benn particularité tuuti ci man. Gis nga kii baayam sëñ Assane, man moom sax laa xam. Ma sama woo boobu xale bu tuuti laa, mu ne ma: "Sëñ Saliou, ñun de bañu nu jàng tubaab, xam nga lu ñuy bañ? Jikko ji." Man wax na ma lool. Kon boog on essaie de prendre le meilleur li sëñ bi wax rek, bi nu war a toppatoo tubaab, toppandoo tubaab yi, teel a yeewu, respecter rendez-vous ci ça rentre dans le cadre de li may wax revalorisation des ressources humaines. Xam na ne développement Sénégal, développement fépp rek foofu lay jaar. Voilà, loolu daal mooy suñu dox ñun. Kon ma di leen sant bu baax et di vous donner un rendez-vous. J'effectue des damay dafa am vendredi, man à partir de 5 heures à 7 heures 30 dama am ay cours yu may joxe. Ma bëgg ngeen fekke ko benn bis ñu waxtaan ci. Kontaan naa bu baax, jaajëf.
La ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sa maam Saliou Fall borom Lambinaas. Incha Allah dañ fi ñëwaat ak yéen mbokk taale yi benn àjjuma, ñu gën a yaatal waxtaan bi si njàngat yi nga xam ne, jërëjëf, njàngat yi nga xam ne sëñ bi moom lay amal ak mbokk taalibe. Ñu ngi leen di gërëm seen teewaay si Mbectemi TV, di leen wax ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwiriyabi, laylatu mahwi tahabi wa tuhrizi.